Madi.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kii wax nag intéressé wu ma, ndax comme ni ko Abdou Karim Gueye waxee démb rek, ay kaña kaña moom da nga koy jàppee ni kaña rek, amul problème. Waaye li tax ma dugal vidéo bi, déjà sénégalais yi am aperçu ci militantisme Pastef.
Yaare bu baax. Yéen waa booru bale, bu ñu leen di wax ne patriote yi xajuñu seen kaw, war ngeen koo gëm. Bu leen ñu fontoo. Yéen a def seen marché di saaga sunu institution, di saaga premier ministre de la République du Sénégal. Sunu ñaari gars yi génn riposte, tegal leen lu wow kenn. Yéen ñëpp ngeen di xaraat xataraayu yëngatu ngeen. Moo tax patriote yi xajuñu ci seen kaw. Bu leen ñu fontoo nag.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Lamiñu Daara, Boy Kayre, kontaan naa trop si yéen nag, kontaan nañu trop si yéen. Mention spéciale à vous. Ah, waa APR ñoo leen jël, dugal leen seen groupe bu mag bi, seen groupe WhatsApp bu mag bi. Ñu bëgg génnee booy yi mu tëlin.
Léegi focus Lamiñu Daaru Daaru may leen mu koy kër. Lamiñu Daaru mi ndeke dara la de. Kii yeyoo na ballon d'or de, ballon d'or bi yeyoo na ko, ballon d'or bi. Feetaan la leen xaar, feetaan doomi xaraam yi doon manifester, feetaan la leen xaar de. Waaye day baax na de. Dégagé seen sëy loolee ñëw na de. Waaw, mu ngi baax de. Sama saar yi nga xam daal am na yoo xam mënuñu ko wax, waxal nga leen ko de, waxal nga leen mënut a wax de. Lamiñu Daaru kenn du yow, barke Yàlla.
Militantisme Pastef moo nekk nii. Dégg ngeen kàddu yu ñaaw yi, duñ ci jaar ndax dañ ñoo yar. Waaye ba ca topp mooy procureur mu gis vidéo bi. Waaw, xanaa du ko bañ a ñàkk gën a bañ a gis, déedéet. Ndax procureur lu tax ñu wan la vidéo bi, su boobaa dinañ xam nag, sénégalais yi dinañ xam ndax justice bi.
Salaam salaam. Dama gis ay gaay naan nañ convoqué Làmmiñu Daaru, nañ convoqué ñaf xaw ma ndax dafa saaga. Du gis ngeen saaga ni mu mitee? Du gis ngeen ngeen jàpp ki nit ki bëgg, ngeen koy saaga, dugg ci biir privé am? Gis ngeen ni mu méttee? Noonu dong la mel nag.
Tëddee na ñaaxaanaay.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax man yu mel nii rek laay wër. Ku nu tooñ nga fayu. Ay rambaaj ak i dulkat dajaloo ne dañuy jabulise. May wax mu naan yaayoo man dan maa yar, kàddu yi mu wax duma ci jaaraat. Ku la yar? Barthélémy Dias moo yaru. Te yaruwoo de, yaruwoo, àndawoo ñu yaru, doo ànd ak kenn ko yaru. Abdou Karim Gueye moom nga wax moo gën a réew ci àddina. Musuma egg yow fi élément Bart, mais damaa xam ne saytaane nga. Làmmiñu Daaru mi ngeen di ngawtee démb ak bërki démb, tos ngeen ko mën a lut. Da ngeen a dajaloo de saaga Sonko, mennum Làmmiñu Daaru saagu leen, ngeen ne du ngeen ko dégg. Dajaloo saaga Sonko, yéen ñëpp, dulkat yi ci réew mi yëpp daje, fenkat yi ci réew mi yëpp daje, ñiy défendre sàcc ñëpp daje. Kuy défendre ab sàcc doomu xaraam nga. Làmmiñu Daaru ngeen gont saaga Sonko, mu gont saaga leen, ngeen ne du ngeen ko dégg. Ngay dul naan procureur yi bayu procureur dugg ci, na ci procureur dugg. Yéen war ngeen wax waxi procureur. Yéen ngeen duul fi seen duul, Adji Sarr, Ousmane Sonko duul fi seeni duur. Ngeen dem ba xam ne ay duul la, ngeen naan contumace. Ngeen taxaw tey yi plein Ndakaaru, président Ousmane Sonko di premier ministre Sénégal, ngeen taxaw di ko daggal ay saaga. Ngeen ne marche pacifique, ñu bàyyi leen ñun ñëpp ne ci seen yitte, kenn ñëwu fa. Ngeen xam ne seen xol jeex na, ngeen eggalee koy saaga. Men noom Làmmiñu Daaru fayu, ngeen di jàbbul yi seeka taf. Yéen amu leen jom, amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda. Yéen da ngeen di saaga te bëggu leen ku leen saaga. Yéen ñemewu leen di saaga. Jël ngeen li menoor Làmmiñu Daaru démb ak Kayre, dugal ko ci groupe, wootan dafa dagg saagay ndey, wootan dafa dagg saagay ndey. Làmmiñu Daaru éliminé leen moo Kayre, ngeen gaaw génnewaat leen ca groupe ba. Te paa ba réew a ko def. Paa ba dajale ay caga ak i meer, meer yi cagay meer ak cagay paa ñoo dajaloo ubbi seeni groupe. Man ñaan naa Yàlla ba sonn ngir Làmmiñu Daaru dugal fa sama numéro, ndax ñu dugal ma, ndax man groupe bi caga yooyu damay neex, surtout ma cagay 1960 yi. Waaw, cagay 1960 yi. Ngeen yenn koo saaga, gont koo saaga, riposte la, riposte gudde daa yëngutu. Ngeen di bëgg a dee, kenn ku ne di wax ngal-ngali. Tos mënu leen ko ci moom, tos tos mënu leen ko ci moom. Da ngeen ak yéen fayooguñ de. Saaga yi ngeen saaga Sonko fay ko, saaga Sonko ñu saaga la, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Ah, man daan maa yar, ku la yar? Barthélémy Dias ku yaruwul noo yaree?
Taxut kee dugg saaga ne ku defi Sonko ma nangam taan sa ndey. Booba yaa ko doon filmé, kooko yaru na te booba waxoo. Da ngeen a mën a jabuli sa kenn. Yéen ngeen taxaw digg Ndakaar, nit ñëpp doxi seeni soxla, ngeen dagg saaga ay Sonko. Manifestation lu mu jotee saaga du ngeen. Yéen da ngeen a am gàcce te yéen xamu leen ne da ngeen a torox te kenn yëgu leen ne da ngeen a torox. Manifestation da nga naan ceeb bi seer na, diw gi seer na, waaye yéen ñi manifester kenn yoru ci kër, ndax yéen ñi leen yor ñaa ngi ca kaso ya. Ñi ngi bi ne ci bit lañ leen yor, dem ca kaso ya yor leen, kenn tekkiwu ci dara. Kon xamu leen ne saako ceeb jar, birongob diw di ko jar, suukar di ko jar. Mais manifestation mënoon na dara yokku na, nan leen bàyyi diw, diw mooma di sàcc, ñu koy bàyyi. Lu tax ñu koy bàyyi? Kenn du ko bàyyi. Làmmiñu daaru nag bu la neexee ŋàng ko, ŋàng ko doo ngeen ci man ŋal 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 ŋal, wax jox ñu wax jox leen kese. Man procureur bu autosaisir, procureur dina autosaisir ci kenn ko saaga, mbooloo mu saaga, procureur bàyyi leen, autosaisir ci kenn ko saaga. Ñu ngi xaar loolu. Yéen de war leen a wax waxee yoon. Kenn ku bokk APR warut a tudd yoon ci réew mii, déedéet, ndax dalaa warut a fekk ci bitti, waxuma laa nekk ci biir. Yow nag ñàkk foo jëm ak ñàkk xam sa bopp a tax nga contre leen démb, doon leen saaga, tey nga dugg ci seen biir. Loolu mooy ñàkk foo jëm. Ñoon ban man nee déet ba léegi waxuñu waaw te duñ mas a wax waaw. APR ban xoolee ne baaxun ba léegi, seen mbon gi soo xëyee day gën a yokk. Waaw, day gën a yokk. Yaa na ngay jabolise da ngeen mat maamaan ki wax intéressé ma, ki waxala intéressé, ndax moo la tax a génn. Dangaa bañ ba taf ki wax ngay jaay loo amut, looy jaay. Dangaa gën a sa gis yow làmmiñu daal taf la di wax ci yow, amal loo ko importance. Yow kay yaa topp ci leader boo xam ni fu mu ñam dem ma nga Europe, la mu wàcc woon Europe yëpp ma ngi koy lekkaat, ndax dana woon diaspora bi na leen leer na mënu leen a fal, mënu leen a folli, te tey jii ma nga ca diaspora ba di wayaan ay candidat. Yow looloo la ne, looloo la metti. Kooku amul benn personnalité, yaa ngi koy topp nga waaw. Ki wax nag intéressé wu ma, ki waxala intéressé, ku la génne keneen, ki wax moo la génne, kooku dong la génne. Mi ngi mel ne tey jii ma taxaw naa élément Barth intéressé wu intéressé nga ma. Sa diabolisé bii ngay diabolisé laay xamal Sénégalais ne waxi naafeq dong la, du waxi laneen, du waxi laneen. Làmmiñu daaru ci man la bokk de, làmmiñu daaru ci man la bokk. Bokkut ak workat bi ñu doon xeexal fii guddeeg bëccëg subaa ngoon, mun nañu fi tëj daw ànd ak kulunaay Kawlax ya di jaay mën a wor ak saytaane ko fi miste. Waaw, ñu ngi leen di xaar, da ngeen di diabolisé, ñu ngi leen di xaar. Làmmiñu daal lii nga wax boo ko waree waxaat waxaatal, waxal nga ñëpp, moo tax kenn génnul di wax, yaa waxal ñëpp, te li nga wax rek lañ wax ñun ñëpp. Kenn ku ne naqarlu naan yéen ngeen gont saaga na gont fay, kenn gont fayu ngeen di bëgg a dee. Ñàkk jom cëpp, yéen ay saaga war ngeen ko naqarlu ci mim réew. Ñàkk jom bay bëgg a dee.
Naa ci benn gaan bu rocc ay tuñam di wax waxi yambar, di wax waxi tapet. Yéen ngeen war a wuti am xëy ba du ngeen bandi, du ngeen ay woyu, bu leen yàpp nit ñi. Kayre ak làmmiñu daaru, bonne continuation. Fii ngeen jaar baax na, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Ku saaga saaga leen ko, ku rokkos ngeen rokkos ko, mu jeex. Ma gis ay tapalekat naan waaw, procureur de la République daa war a autosaisir. Lan lay autosaisir? Yéen procureur de la République war a autosaisir ci yéen, ngeen saaga premier ministre de la République bu Sénégal, te institution la. Premier procureur de la République war a autosaisir, autosaisir wul. Nit génn delloo leen ko, jël ay vidéo dugal leen ko seen groupe, ngeen ne day autosaisir. Bu leen ñu fontoo, ay booy yu nangu te liggéey ngeen yu yabaate, bu leen yab nit ñi. Yéen yëngatu ngeen te ñaar nit ñoo leen yëngal, xañu ci seen kaw, dem leen ngeen wutim xëy. Bu ñu kenn yab, ku leen saaga saaga leen ko, ku leen rokkas ngeen rokkas ko. Lan la ci procureur de la République autosaisir? Waa ñii baruñu ay tappale te bari ay caaxaan. Sénégal nag xamul ku tooñ, ku fayeeku la xam. Mais yéen yéen a tooñ, ñu delloo leen ko, ngeen di kaas. Bu leen yàpp nit ñi waay. Ay rocc yi tuñ, gis naa ci benn waa bi yor rasa di rocc ay tuñ di wax waxi ragal. Yow ab ragal nga, ay góor jigéen ngeen, bu dee loolu ngeen di bañ a dégg yéen, jëm leen fële.
Booy bàyyi leen ba 0 heure nag, seen ancien président Assemblée nationale, ñoom Abdou Mbow, seen ancien ministre yi, seen groupe bu mag bi, booy bàyyi ba 0 heure nag, di leen rokos ay porno, di leen door ay porno, booy di leen dugal vidéo yu bon yi, booy di leen door vidéo yu bon yi, ñu bugg a génnee booy mu tëleen. Lamiñu Daara sé Lamiñu Daara sérieux wul ko waa. Ah, yéenay jël booy yi, jël seen numéro dugal ko si seen groupe WhatsApp bi pour di leen saaga. Booy yi nekk foofu di tontonte ak yéen, di tontonte ak yéen. Booy yi bàyyi ba 0 heure nag, joor leen porno yi nag, joor leen vidéo yu bon yi nag, ñu bëgg a génnee booy yi ci groupe bi, mu tëlin, mënuñu génnee booy yi.
Far léegi ma gis élément Barth nag di attaqué ñoom Lamine Ba, ñoom Lamine Daar. Mu ne ñoom lu ñuy def, procureur war na yoonu procureur néew ci, yoonu procureur néew ci. Foofu feyonte la rek, dëkku dóorante feyantoo koy tas. Ñoo def seen manifestation lu xasaw nag, nekk foofu di wax ci lu bon, booy répondre ko. Dëkku dóorante feyantoo koy tas. Kayre, Lamine Daar, mention spéciale à vous, kontaan nañu trop si yéen. Tas ngeen groupe bi de, tas ngeen groupe WhatsApp bi, tas ngeen ko.
Te mo ñoom saaga wuñu leen de, ñoom dañ leen a wax caga ji rek, caga ji. Kon ay caga ngeen. Bañ koy plainte, nañ dem plainte. Ñaari Sénégalais yu jote, yoonu yoon ne néew ci. Dem leen, bu ngeen demee plainte, ñu dem plainte. Bu ngeen leen convoqué, ñu convoqué. Loolu borom crème bi, ku ne xàmmee na ko. Femme bi yoroon bool bi di tëgg, ku ne xàmmee na ko. Comme yéen da ngeen ne mal civilisé, ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Koo xam ne jiite na réew mi, rey, sàcc, luubal ba doyal, lijjantewu leen ba daw dem dugg Maroc. Au lieu ngeen defare seen bopp, ngeen fexee am ay lex, fexee am ay xottu taat sax, au moins ngeen nekk ay nit, fexee gérer seen njaboot yi. Defu leen ko, dem wuti lu ngeen liggéey, defu leen ko de. Da ngeen topp Sonko tey, Sonko suba, te Sonko moo leen gën a liggéey ndey, Sonko moo leen gën demin. Fal na maire, fal na député, fal na président, fal na ay coggumaan, fal na ay mbandkat. Kon Sonko moom ndeyam liggéey na. Mais yéen ñi koy naan Sonko dëgg, yéen la seen ndey yi liggéeyu. Xool leen ni ngeen mel, yéen a ngi tilim, yéen a ngi forox, yéen a ngi désordonné, seen poqataan yaa ngi teg ay weex weex ndax xorom si, parce que ku ne xam ne dëkk bi dafa tàng. Jigéen nga naan rat rat rat, yor sa bool, Sonko dégage, nga dégage, ñàkk fayda. Man lay làmmiñ daaro wax, ku mu naqari, ku mu naqari nga xoolaat sa bopp wala nga taal gaz nga toog si. Dëkk bi nag du dëkk ku ma am ndey, ku ma amul ndey de. Bu ñu leen convoqué yéen ba pare, ñu doog a convoqué ñoom làmmiñu daaru. Ñun nag ñu leen di xaar, ñun ñu leen di xaar. Xam nga ñun suñu classe gi, man ku ci mel ni man, manew ma yenn yi. Waaye gis nga yëfu reewaande yi ngeen di def Sonko nii, di ko saaga, di saaga Diomaye, di semer le bordel. Ñun ñëpp mën nañ ko, waaye ku ci nekk ak sa degré éducation fi mu toll, ku ci nekk ak sa degré yar fi mu toll, ku ci nekk ak sa degré dignité fu mu toll, ak degré ñi nga respecté ñu lay seetaan. Waaye reewaande ñëpp a ko man. May ma autorisation ma dem saaga, ci nguuru Diomaye dong la am. May ma autorisation ma dem défendre ay sàcc, ay délinquant, ay raykatu nit, ay tirailleur, ay tirailleur international ñoo xam ne sàcc ak fen képp lañ nekk woon ci dëkk bi, jàpp suñu doom yu góor yi di rey, di leen torturer, di leen tàpp, di leen tegale, jàpp jigéen di leen jiñ ay force spéciale, ba ku ci génn da nga am jabet, am tànk buy metti. Yéen dem leen ngeen fawi. Yéen bu ñu leen nee wax leen lu ngeen di wax. Seen baay, seen baay moom du wax, moom daa tal leneen lu dul ay wax. Politique argument la, nga teggi teg, ma teggi teg, nga wax ma wax, nga wax ma wax. Ñun noonu lañ doon politique ak yéen. Ñun argument lañ doon politique ak yéen. Ñun argument lañ doon politique ak yéen. Suñu leader argument la doon teg, tànk par tànk, tànk par tànk. Lu seen leader teg, suñu leader teg ci, ay militant teg toog ci wet ji. Mais yéen éducation zéro, saaga, xaste, dugg ci vie privée jàmbur, dugg ci commentaire u jàmbur, wax lu ko te ay buqat ngeen. Am na benn waaye ma saaga barki démb, moo ko yóbboo section de recherche, mu naan mënuma bind, billaay wallaay jànguma, jànguma, mënuma bind, mënuma liir, nekkul man dama able woon téléphone bi. Te ay buqat ngeen, du ngeen góor Yàlla, ay góoru caapataat ngeen, ñàkk fayda. Waaye gouvernement bu faible nii rek lay demee. Ah, gouvernement bi moo am benn domaine boo xam ne dafa faible, mooy laisser-faire bi dafa bëri. Bàyyi ay nit ñuy semer le bordel, bàyyi ay nit ñu dajaloo di wax lu leen neex. Li làmmiñu daara wax, ñun ñëpp moom la ñu wax, mu neex mu naqari, moom la ñu wax. Te bu génnaatee waxaat leen lu ko raw, ñu génn tontuwaat leen. Seen groupe WhatsApp yooyu ngeen di dugal nit ñi, na leen seytaane jee ba ngeen dugal fa ay patriote, ngeen xool di ngeen xam ne patriote yi ñoo leen ëpp personnalité, ëpp leen dignité, dàq leen a wax, am argument, te yéen amu leen argument. Ñàkk fayda, ay màggati kooba dajaloo di xaxaloo naan Sonko dégage. Yéen ngeen dégagé wu moo gën a yomb Sonko dégagé wu. Ñun ak Sonko ba jusqu'au repos, yéen ak Sonko ba 2050. Déggu leen ma de, jooy naa ba wadd, jooy naa ba wadd ci làmmiñu daaru, damaa jooy ba wadd.
Yéen xamu leen suñu xale yu góori patriote yi xanaa? Ngeen xale yu góori patriote yi. Non, laaj leen seen papa Macky Sall. Dañ ko traumatisé woon. Perturbé ko. Dugg ci caayaam génn. Perturbé ko. Tëj ngeen TikTok, tëj ngeen Facebook, def ngeen lu nekk. Teewuñu traumatisé leen ba jóge leen fi. Yéen matu lañu sax galax ndiku. Dem leen ngeen liggéeyi. Dem leen ngeen dem def ni jigéenu patriote yi ñuy ubbi sa magasin dem toog di jaay. Dem leen ngeen liggéeyi. Temps bi day jeex. Dem leen ngeen liggéeyi. Temps bi mu ngi leen fi bàyyi. Du yàgg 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 ba Macky Sall ñëwaat ci dëkk bi. Te Macky Sall ñëwaatam xool mooy mandat dépôt nañ ko. Assassin bi mu doon. Raykatu nit bi mu doon. Yéen a ko trahir, yéen a trahir Macky Sall, mu trahir leen. Parce que yéen a fi nekkoon di rey, di def lu leen neex. Nan ko tout est bien, lépp mojji, lépp gonga. Nguur day jeex de. Ñun nag dinañ am suñu fulla fayda ba nguur gi buy jeex duñu bett. Parce que ñun tooguñu di xaar ku ñu jox 20 000 francs ñuy saaga, tooguñu ki ñu xaar ñuy jox 10 000 francs ñuy saaga. Ci focus bii la ñu nekk. Suñuy lakko si set yu baax, sañ sa lu jongama. Ñun ci li la ñu nekkaa, nekkuñ ci leneen. Lam ñu daaru chapeau, bu la xale tooñee danga ko fay jéggi dem duma bàyyam, duma nga seen bàyyi ñoom ñëpp. Ku mu naqari nga taal gaz nga toog si. Da ngeen a réew, réewaan na ñëpp ko mën. Xam ngeen ne mi-temps passé bu ngeen leen di jaay réew mooy wàcc ngeen ko de. Ciao ciao et bonne journée. Bu dee góor ñi am na ay lakos, yéen waa APR yi. Bu dee jigéen ñi am na ay robe yu pop, t-shirt yu rafet. Ah, ba ko solee di belli réew.